Waaw, na nga def? Ana waa kër gi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Naka coono yi?
Naka liggéey bi?
Ça va, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, papa.
Waaw, naka réew mi nag? Mbaa yéen a ngi ci jàmm bari?
Waaw, ñu ngi sant kay. Pa Sarr, yow buñ la dégloo dafa mel ne que yow maam nga ci Adji Raby Sarr.
Waaw, kooku du Mohamed?
Man la, waaw, journaliste bi la.
Journaliste bi la, waaw.
Ah, naka? Waaw Mohamed, maa ngi lay déglu bu baax.
Waaw, dafa ne dañ dégg ñu ni yow maam nga ci Adji Raby Sarr.
Waaw, lu weer.
Dëgg la, dëgg la.
Lan moo xew?
Lan nga ñu mën a wax ci Adji Raby Sarr ak ci li mu nekk actuellement foofu ca bitim réew?
Ah déet, fi mu nekk moom munu ma la wax ne mu ngi ci bitim réew parce que man jóge nekkul ci sama loxo. Li ma wax mooy, na ngeen na nit yi nañu moytu. Nga déglu ma bu baax.
Bu baax a baax.
Nit yi nañu moytu. Moytu di wax loo xam ne benn dëgg nekku ci. Moytu itam di wax loo xam ne bu ëllëg jotee buñ la laajee doo xam looy wax. Te gis nga jamono bi ñu nekk nii, Adji Sarr ku ko munul bàyyi nga may ko jàmm, parce que réew mi fu mu toll nii tey ku ne war nga xam sa bopp. Te man ñuy wax ak yow, bugguma ku wax Adji Sarr dara, bugguma ku ko laal, bugguma ku ko xosi. Comme Adji Sarr nag toroxal nañ ko, toroxal ko ci lu leen neex, teg ko fiñ ko teg. Man li ma gën a naqari mooy ne Adji Sarr dañ ko jox xaalis, amul benn autorité bu mun a taxaw ne Adji Sarr jox nañ ko dërëm. Ku ko wax nga ma indil firnde bi wala nga indil ma preuve. Man wax ak yow.
Ah bon? Amul benn autorité boo xam te ni jox na Adji Raby Sarr benn xaalis.
Déglu ma rek, déglu ma rek, parce que maa ngi koy dégg fu ne.
Est-ce que.
Nañ ko moytu, nañu moytu loolu. Te doomu aadama bu ne, boo xamul sa bopp rek, ñu ma waxul ne buur dee ñu wax ne buur saay na. Te ku moytuwul Adji Sarr ci wax yi ñuy wax, boo amul jàmm ci sa bopp yaa ko teg sa bopp.
Ah.
Duñ ko toroxal ba pare mu nekk ci jàmmam, nekk ci loo xam ne mooy sutura àddunaam, ñu bugg a tourné waat di indi leneen loo xam ne nekkul. Man dama leen wax ne nañu bàyyi Adji Sarr complètement, bàyyi sos yi ñu sos, bàyyi fen yi ñu fen, bàyyi wax ñàkk dëgg bi nga xam ne moo nekk ci biir. Te buñ demee ba ci biir, wallaay da ngeen xam ne Yàlla rek ay buur.
Mais
am na loo xam ne bu génnee yéen ñëppay daw génn réew mi te dina am. Kon nañu def attraitation ci moom, nañu def attraitation ci moom. Déglu ma rek, dama lay wax loo xam ne moom moo mun a nekk. Fen yi dafa bari, ñàkk wax dëgg bi dafa bari, ku ne wax loo xalaat nga waxal ko sa bopp. Adji Sarr dama leen wax ne nañ ko bàyyi complètement. Ma ñi may woo ci suuf ñoo gën a bari. Bu ma déggee nga wax loo xam ne du ma la laaj la, waxal dëgg, foofu ngay yem. Nañu waxante dëgg, ku ne na dund li mu war a dund, ngeen bàyyi doomu jàmbur complètement. Man maa ko wax, man Maam Sarr. Te ku deful attraitation, am na loo xam ne bu génnee ci réew mi dina am ñu génn réew mi daw, te mu ngi ñëw yàggatul. Loolu nag laa xam ne ngeen def ci attraitation Mohamed. Te man mii wax ak yow.
Waaw.
Xam naa loo xam ne bu génnee ci réew mii, billaay da ngeen xam ne lépp dëgg la. Adji Sarr bàyyi leen ko, nañ ko bàyyi mu tranquille, ñu bàyyi sos yi muy sos, bàyyi liñ ko waxal te nekkul dëgg. Moom def ngeen ko lu ngeen ko def, mu ngi toog jàpp njàmburam. Lan la ñu utat ci moom leneen? Yéen kay fi ngeen war a wax mooy fi nga xam ne fu mu jóge. Defuma ko, defuma ko bi jékki-jékki ne dem naa fa. Loolu mooy wax bi. Du ngeen def attraitation ci loolu.
Mais
Man nag li may wax mooy.
Mais Maam Sarr, yow mosuñu laa dégg nga wax, mosuñu laa dégg nga waxee nii ci mbir mi. Dañoo xamul tey lu tax nga yëkkati kàddu yi mel nii wax ko ci sénégalais yi, mu mel ne que da nga menacé, da nga xaw a menacé quoi, menacé les sénégalais wala.
La menacé Sénégalais, xanaa sénégalais ñoo jot ak Adji Sarr balaa nga wax loolu. Est-ce que yow xam nga ki ngay waxal? Lan mooy menacé sénégalais yi? Dama la wax ne. Parce que mun naa menacé sénégalais yi nga xam ne dañuy wax te dañuy dox di wax te waxuñu dëgg. Loolu mooy wax bi. Sénégalais yi dox di wax loo xam ne du dëgg, mun naa leen menacé pour lan? Fan lañ ko teg? Di jekki-jekki ne Adji Sarr nangam te loolu du dëgg, jekki-jekki ne Adji Sarr ñu ngi def nii te loolu du dëgg. Aw ma droit menacé leen. Lan mooy loolu? Ma ne dama la wax, ku mun a bugg a am jàmm na ngeen bàyyi Adji Sarr, mu ngi ci jàmmam, dara jotu ko. Comme loolu ngeen loolu la loolu yeneen sénégalais yi bëggoon ci moom, Mu ngi toog jàpp njàmburam, nañ ko bàyyi complètement. Adji Sarr am na ñuñ ko yor, am na ñuñ ko yor, man wax rek laa ci am. Am na fu mu doon, am na ñuñ ko yor, ñu ko yor nag moom yor nañ ko. Man nag li ma wax, ku ñu bàyyi lu xaddi Adji Sarr, am na foo xamee buñ fa àggee ñëpp danañ daw génn réew mi. Loolu nag mooy sama wax.
Dégg naa Madiambal Diagne waxoon na fi ni Adji Sarr actuellement am bëgg ñëw Sénégal la gën a bëgg ci lu mu ci fi mu nekk noonu, dafa bëgg ñëw Sénégal. Ndax loolu li Madiambal Diagne waxoon ba léegi da nga ko dëgg wala doo ko dëggal?
Non, loolu mënuma ko wax, loolu Madiambal Diagne moo ko wax, parce que la jam Madiambal Diagne li mu mën ci Adji Sarr mënuma ko, xawma ko. Waaw, loolu man li ma wax daal, aji sama set la. Tey li ci mun a tëgg mooy dafa nekk ci loxo ni te Madiambal Diagne ak keneen ak moromam ñoo ca yem. Liñ ca mun mënuma ko, wante dama leen di xamal ne man mii am na foo xam ne bu ma buggee toll foofu mu bugg a indi loo xam ne ñàkk a bàyyi Adji Sarr mu tranquille la. Am na loo xam ne bu ma ko tegee ci table bi, yéen ñëpp da ngeen di réew mi.
Ah bon?
Bu leer laa leen wax. Ku mu ku yemboo nag, ma ne li ma la wax dafa leer, man du ma nobbuwuma kenn. Waaw, parce que ku laal Adji Sarr rek, depuis bi affaire bi commencé ba léegi, boo waxee lu dul dëgg rek ma attaqué la. Loolu mooy dëgg, nañ ko bàyyi complètement mu tranquille. Lan la def? Moom toroxal nañ ko kay, def ko lu leen neex ba pare. Lan la ñu soxla ñu def? Lan mooy loolu?
Mais yéen famille bi, ñi ngi dégg ñu ni Adji Sarr dafa amul sax, maanaam sax amul sax lenn loo xamante ni daal su bëggee ñàppe sax yow mi maam yaa koy jox. Mais nag Adji Sarr dafa am ay jafe-jafe ci côté finance.
Adji Sarr kan moo ko war a dimbale? Kan moo ko war a jox dara lu dul ñun ñi? Waaw, man kay loolu nëbbuwuma ci dara, parce que dañu doon wax ne jox nañ ko nangam, loolu du dëgg. Adji Sarr amul kenn ku ko jox dara. Su fekkee am na, ngeen tegal ñu ko ci table bi ku mu doon, wala ngeen indil ñu preuve ku mu doon. Bàyyi leen yàq deru jàmbur, nañu bàyyi yàq deru doomu jàmbur bii. Bàyyi leen ko mu tranquille, mu ngi tranquille daf ci njàmburam, bu ko kenn laal, bu ko kenn wax dara. Ku ko wax dara itam, bu ma la xamee man maa ngi ci sa kaw. Wax bu leer laa la wax, nëbbuwuma ci dara. Man mii kan laay nëbbu? Dañu tooñ ko ba pare di indi ay jafe-jafe. Ku mu doon, ku fexew ba ma teg la loxo, dem nga foo xam.
Ndeye Khady Ndiaye mi porte plainte, Ndeye Khady Ndiaye mi bëggaat ñu àtte mbir mi nag, loo ci wax? Moom bëgg dem dafa déposé benn plainte encore.
Ndeye Khady Ndiaye moo xam li mu xalaat ba wax ko, moo xam li muy souffrir ba wax ko, moo xam fi mu jëm ba wax ko, moo xam li mu gisal boppam ba xam ko. Am na lu ñëw ci kawam. Man li ma wax nëbbuwuma ci dara. Li ma wax nëbbuwuma ci dara. Maa ngi nii, dawuma tey, dawuma ëllëg. Su dañu attractation ci Adji Sarr, ku ne loo gis yaa ko teg sa bopp. Nañ ko bàyyi la. Kan la jotee? Ku mu joteel mu ngi noonu di njaaba njali, ngeen gis ko. Ay naafiq yi ñëw topp ko di wax ne nii ak nii ak nii. Acca nañu def. Am na loo xam ne buñ ko tegee ci table bi, dëkk bi yëpp la ñuy génn dëkk bi. Waaw, foofu nag laa yem ak yow Ahmed. Léegi yal na Yàlla defal jàmm, defal ñu wér, may ñu sutura. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ñu wér, may ñu sutura, ngeen bàyyi doomu jàmbur.
Mais papa, li nga wax ni ci kàddu nga ne, li nga wax ni ci kàddu ba pare nga ne yal na Yàlla defal jàmm, dafa mel ni que loolu yow li nga wax ni ak li nga ñaan nekkul benn de, parce que li nga ne ku laal Adji Sarr lu mu gis rek man la. Donc dafa xaw a mel ni kàddu yi dafa xaw a dëgër, nga baal ma.
Ne amul dëgg, dama la wax ne waxuma ne man ne dama la wax ne ku bàyyi Adji Sarr loo gis yaa ko teg sa bopp. Man kay lii maa ko wax na ci dara, du ngeen ko bàyyi. Comme kay dem na dapp njàmburam, ngeen di woote di laajte, du ngeen ko bàyyi mu jàpp njàmburam. Amuma ci droit wax ko. Kon kay bu fekkee am Adji Sarr am na ak bu ko akam dalee foo jëm? Loolu laa lay laaj yow.
Ok.
Yow loolu laa lay laaj. Adji Sarr boo ko baal di ko wax lu ne wala nga wax lu dul dëgg, akam bu ko jàppee yéen, yow muy def loolu foo jëm? Dama lay laaj. Waxal.
Dégg naa lu baax kay ni
Non, dama lay laaj rek. Waxal, parce que tey boo toogee Adji Sarr mu ngi ci njàmburam, mosoo dégg ne Adji Sarr wax na nangam, mosoo dégg ne Adji Sarr.
Mais yenn saa yi da nga ko gis ka mu dem, yenn saa yi da nga ko gis mu dem mu def ay vidéo ci réseaux sociaux bi di défilé wu di mel ne que daa am ay message bu kii bu mu bëgg a jàllale.
Ma ne Adji Sarr laa la wax, bu lu ko neex, bu buggee jàllale jàllale, bu buggee def def, parce que man du ma ko laaj loolu, du ma ko wax ne defal lii. Man dama la wax ne man sans personnel bopp laa wax. Waaw, ku bugg jàmm na nga ko bàyyi mu nekk ci olala, jotewul ak kenn, deful kenn dara, parce que yenn saa yi ma toog ba gis ñu wax Adji Sarr nangam, Adji Sarr, Adji Sarr jotewul ak kenn. Adji Sarr def nañ ko luñ ko def, ku nekk foog ne yaa ngi ci sa olala. Waaw, dégg man laaju ma Ndeye Khady Ndiaye, laaju ma Ousmane Sonko, laaju ma kenn. Dama wax ne ku ko toroxal rek, soobee Yàlla moom Yàlla bari na sutura.
Merci beaucoup, merci beaucoup Pa Sarr, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la rafetlu sa contribution ci waxtaan bi.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk. Ba léegi parewuma sax ci yow, parce que yaa ma woo. Li ma wax mooy.
Waaw, vas-y.
Dama bëggoon yéen ci seen bopp.
Waaw.
Ngeen dégg li nga xam ne mooy dégg ak lu dul dégg, parce que doomu aadama yi dañuy dund, ku ne yaa ngi dund ci lu la neex, ku ne yaa ngi def lu la neex. Wante dama leen wax ne Adji Sarr jotewul ak kenn. Ku mu joteel moom moo Ousmane Sonko. Du ma ci nëbbu dara, du ma ci wax dara. Kenn nag bu bugg jàmm bàyyi ko.
Mais Pa Sarr, dañoo gis léegi léegi le parent Adji Sarr yi commencé génn, mais Adji Sarr ba mu nekk ci réew mi, benn parent nangu woon génn ci moom. Mais lu tax ngeen bàyyi ba léegi di door a génn?
Non, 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 loolu amul, loolu amul. Loolu du dëgg. Parce que déggoon naa Adji Sarr amul mbokk yeeg Adji, loolu du dëgg. Ku ko wax waxoo dëgg. Dama la wax ne Adji Sarr am na ay mbokk, wante gis nga lu xew bu tee boo teeyul nga dugg ci loo xamul. Man nag loolu man doxewuma noonu. Man damay doxe rek loo xam ne bu ëllëg jotee ma xam li may wax. Comme ñoom dañu doon jaabaanjale bi ñu génn, doomu aadama bu taxaw ne demuma fa ba tax ne dem na fa. Waaw, léegi nag yow ci sa bopp, yow looy wax, loo ko war a wax, wala boo ko jiitu woon wax foo jëm? Ma ne bàyyi leen Adji Sarr, nañ ko bàyyi complètement. Loolu mooy dëgg. Li may wax nag, ku mu neex lii, fu leen neex ngeen yóbbu ko. Parce que man xam naa sama bopp, xam naa li may def.
Merci beaucoup.
Ma di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm.
Amin, amin.
Wax bu leer laa leen.
Jaajëf.
Wax bu leer laa leen wax.
Jërëjëf.
Wax bu leer laa leen wax. Waaw, nañ ko bàyyi complètement. Waaw, loolu moom mooy wax bi.
Merci beaucoup.
Comme léegi dem na jàpp njaamuram nekk ci li muy doon. Madiambal Diagne yow mu ngay dégg ak moromam ñoo ca yem. Ñooñu moom ñu ñoo loo leen laaj rek ñu wax la. Wante moom ci sama personnel bopp nañ ko bàyyi complètement. Ku ko bàyyi loo gis rek yaa ko teg sa bopp. Wax bu leer laa wax. Du ma nëbbuwuma kenn ci Sénégal, nëbbuwuma kenn ci àdduna bi, parce que dama toog jàpp njàmbur. Adji Sarr moo leen upp mbokk foofu. Mbokkam dañu maandu rek, mbokkam ñoo maandu. Adji Sarr mbokkam dañu maandu. Nekkul ne mbokkam, nekkul ne amuñu mbokk. Ñun nekkuñu ne buñ tebee rek dugg ci lu ñu xamul. Kon final ba ëllëg du ñu wax dëgg. Loolu laa leen waxal. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Nuyu naa la bu bëri mun ma jimboon.
Jaajëf, merci beaucoup. Kooku mooy Pa Sarr di maam ci Adji Raby Sarr. Je crois que ñoo ko déggandoo. Ah, ñi nga xam te ñuy seetaan émission Nay Leer, fii lay leeree ak Jimbori. Jimbori, li ma dégg ci paa bi lu mu wax, ku bàyyiwul Adji Sarr, lu ma gis rek, loo leen gis rek moom la. Mu mel ni que ce sont des menaces. Laaj naa ko loolu, sa jàngat laa bëgg bu approfondi ci kàddu yi nga xamante ni dégg nga ko léegi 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 léegi.
Non, xam nga moom dafa ne ñi nga xam ni dañuy wër di sosal Adji Sarr.
Waaw.
Buñ ko baw.